Jërëjëf mbokk internet yu Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di am mbégte tey ñëwaat tey fii seeti sunu frère, di jeune boo xam ne li tax ñu respecté ko mooy gëm boppam, nangoo liggéey, nekk nit ku baax, nit koo xam ne yaakaar naa ni bi ko Yàlla mayee li ne ci moom ba pare dafa wëlbatiku di ko servir li nga xam ne moom mooy Sénégal, di Cheikh Konté, di nit ku baax koo xam ne dafay yëngu ci produit yoo xam ne ay produits naturel la. Ñu war a waxtaan ak moom ci lu bari, ndax gis nañ ni produit yi bari nan mais wuute na. Moom nag li tax ñu ñeme ko bu mën na ñëw pour waxtaan ak moom, parce que am na lu nu jotoo mos ci moom, muy nit koo xam ne nit ku baax la, nit koo xam ne daal sérieusement boo jëflanteeg moom di nga ne yéex naa koo jàpp. Ñu war a waxtaan ak moom ci loolu, war a waxtaan tam ci wàllu actualité. Ku ne dégg na la xew Medina fee, ña fa ñàkk bakkan, ñu ngi ñaan suñu borom jéggal leen te yërëm leen, Yàlla xaar leen àjjana. Loolu ñu war cee wax, war a wax tam ci li nga xam ne tam mooy wàllu actualité, muy politique bi ñu jëm ci élection dimanche. Kenn ku ne xam ne réew mi yëngu na te soxla na pour dal, nit ñi war nañoo wax pour réew mi stable, ndax réew mi jàmm la soxla pour lundi buñ voté kenn ku nekk mën a xëy dox say soxla, ñiy liggéey liggéey, ñi dem marché dem marché, que le maire gagne. Moom lañ seetee waxtaan moom ci li nga xam ne ci lay yëngu. Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Waaw Fadal, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu sa équipe bi nga àndal yépp, macha Allah, di nuyu waa Dakar Buzz ak képp ki nga xamante ni yaa ngi koy suivre, di nuyu samay client wala ñi may jëflanteel, moo xam ñu nekk Sénégal ak Gambie ak bitim réew, partout dans le monde, macha Allah. Liñ naan ku lim jum, waaye ku lim doo jum, waaye da nga dul matal. Di nuyu ñëpp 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 ñi nga xamante ni ñu ngi leen jëflante ak ñoom si zaahir ak ci baatin, moo xam ñu bëgg faju, moo xam ñu bëgg ay produits, moo xam ñu bëgg leneen ak leneen ak leneen. Di nuyu ñëpp, góor ak jigéen ak foo mënti nekk. Jërëjëf.
Ah Cheikh, ñi ngi lay fay. Li ma jaaxal mooy fu ma jaar ci mbeddu Ndakaaru yi ñu naa ma Cheikh Cheikh, luy sa secret? Man loolu ma njëkk a jaaxal.
Waaw, secret bi de, nit ki moom des fois day yëngu si lenn, macha Allah, Yàlla may ko si tur ba pare, bu ko boolee ak loolu, macha Allah, teg ko ci xam-xam ba pare ak sellal, bañ a tappale, bañ a naxaate, Yàlla mën na la dimbali si lu baree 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 bare. Ñun amuñu secret, secret bi lenn kese la: nga am xam-xam, exploité ko, macha Allah, jëriñ ci doomu aadama yi. Bu fekkee ñi feebar faju, ñi feebar daal di faju, daal di wér, comme ni ma koy faral di waxee rek, man feebar faju wér laa gëm, macha Allah. Loolu nag boo ko boolee ak tappale du ànd, mais boo ko boolee ak teg ko si yoonu sirata mustaqim rek, Yàlla mën na la dimbali. Moo tax sant Yàlla, suñu tur xëy na àgg na foo xamante suñu jëmu àggu fa, fii ba Chine, xam nga, feneen ak feneen, xam nga, client yu bari dañu fay woowee, moo xam nit ñu weex ñeeg nit ñu ñuul ñi, sénégalais yeeg sénégalaises yi ak gambien yeeg gambien yi, macha Allah, fépp si àdduna bi. Xam nga, ñun daal loolu la, te képp ku ñu jëflanteel, Yàlla def na ni doo am dara lu la metti, macha Allah, parce que lépp loo ñu envoyé, dañuy jël say garab wala say ñaan wala li ñu la defaral, yónnee la ko te du am benn problème. Loolu moo tax rek, waaye du dara. Xëy na jëmm ji xeebu na, waaye macha Allah daal.
Bu ñu ñëwee ci liñ la gën a xamee muy jëm ci wàllu produit naturel yi, nan nga koy composé ak nan nga def ba am manière bi nga xam ne matière bi nga xam ne moom nga soxla?
Waaw, li may composé, macha Allah, li may faral di wax rek, man musuma génn Sénégal gi naan damay uti ay garab ay Côte d'Ivoire wala ay garab ay nangam ak nangam wala ay Inde. Non, xam nga rek li ñuy faral di wax rek, Yàlla mooy maye xam-xam, te ku ne la koy may, xoolul xale, xoolul mag. Xëy na lii yàgg nañ ci, macha Allah, boobu du tey. Xëy na Yàlla moo ñu dimbali rek, xëy na ñu toog fii wala yooyu, waaye xëy na ñi ñu jot a xam bu yàgg ba ñuy jaay Touba ay garab di ko yónnee Dakar yàgg na. Yàlla dimbali ñu ñëw installé wu Dakar ak yooyu. Loolu yàgg nañ ko wax te duñ tàyyi di ko wax. Ku ne am nga jaar-jaar, macha Allah. Te garab yi li ñu koy composé it, ci àll bi lañ koy jëlee, moo xam comme garabu cosaan yi, maanaam plante yi sax ci àll bi nga xam Yàlla moo ko fa saxal. Du yëpp nag, parce que garab goo gis am na lu muy faj, nga xam ko ak nga ñàkk koo xam. Garab goo gis am na lu muy def ci dundu aadama gi, moo xam nga ñàkk ko xam wala nga xam ko. Ñun nag yenn ci suñuy garab dañ koy dem jëli jee ci àll bi, jënde ko ni ñu ko waree jëndee. Su ma nee jënde nag, waxuma dem jënd xaalis wala yooyu, comme maanaam nga jël exemple suukar ak sànqal ak soow wala meew, xam nga, nga dem jënd yenn garab yi. Am na garab yoo xamante ni sax dem àll kër nga koy jëndee. Am na garab yoo xamante ni boo koy jënd pour def lu bon, pas def lu bon pour ay genre kaaraangeeg yooyu, da nga koy jëndee ak taal ak yooyu. Foofu laay waxee quoi. Ba lépp loo xamante ni rek dañ ko soxla ci garab gi rek, dañ ko dem utee ni mu waree. Ak garab yoo xamante ni ci wàllu ubbeeku ak bay rek yooyu noonu, dafa am neneen nu ñu koy jëndee ba nga xamante ni doomu aadama bu ñu ko jox rek, composé ko ni ñu ko war a composé, macha Allah, boo ko utiliser gis ci ay résultats. Moo xam nga feebar war a faju, macha Allah, moo xam nga bëgg ubbeeku si sa wàllu àdduna, moo xam nga bëgg leneen, moo xam nga wala wàllum noob ak xeet yooyu yu baree baree bare bare. Waaye yépp ñun ñoo koy defar, sama xam-xam la. Li may faral di wax rek, zalika fadlullah yuti man sha wallahu zul fadlul azim. Yàlla moo jël ay ngëneelam jox ko ko neex, xoolul xale, xoolul mag, xoolul góor, xoolul jigéen. Te bañ ci nekk ba tey yàgg na, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Donte xale la nit, am na ñu may jàppale sama liggéey. Xëy na man jàppale ma leen ay employé, waaye samay moroom laa leen jàppee.
Ñu gis fi yenn ci ay garab yoo xam ne gis nañ ko fi. Da nga am laboratoire boo xam ne yaa koy defar wala nan la?
Non, man awma laboratoire. Man maa jël samay garab, composé ko, weer ko ba mu wow, yi ma soxla kat pour mu defal ma lii, parce que du garab yëpp la ñuy naan, du garab yëpp la ñuy kii, parce que comme ni ma ko expliqué sànq, dafa am garab yoo xam pour fekk wàllu ubbi ko yooyu noonu yi da ngay suuru yi nga daal di def nangam ak nangam. Am garab yoo xamante ne fekkee pour wàllum faj la, da ngay naan lii. Am yoo xamante ne tamit day dox si wàllum faj, mais da nga koy suuru ak vapeur, maanaam li olof naan cóoróor, moom ngay suur, xam nga. Waaye nekk awma laboratoire, te Yàlla dimbale ñun, dimbale nañu bañ dalee jaay garab, kenn mosuñu see ak si wala nga ñu indi ay convocation wala yooyu, parce que xam teg ko ci xam-xam bu wér te wóor. Suñu maam yi ay at ci ginnaaw ginnaaw, wala boog ay ati at bu avant maa judd sax, suñu yenn maam yi, moo xam ku mën a doon, dañ daan faj te booba laboratoire amul, xam nga. Waaye mi ngi noonu. Waaye xëy na tamit àdduna moo gën a dafa dox, moo tax lépp war a dox. Te incha Allahu rabbi loolu moom du problème. Te dañ te sant Yàlla tamit ci benn côté, te mosuñu si am benn problème mu danger affaire yu demee noonu. Te amuñu laboratoire, waaye ñun suñu emballage rek daf ñoo jaral lu nekk ba da buñ demee Dubaï, te dem nañ Dubaï, demati fa, macha Allah, yóbbu fa ay produits si naar yi, faj yenn naar yi yooyu noonu, xam nga. Ba pare defar fa ay emballage yoo xamante ne ay millions lañ ci fay ci ay emballage kese. Lépp lu gëm suñu xam-xam moo ko waral, macha Allah daal, ci différents produits yi ñuy jaay ak yooyu yëpp, macha Allah daal.
Jërëjëf. Bu nu dikkee ci liy lëmbee dëkk bi nag, muy hémorroïde, nga xam ne mag da koy jàmbat, ndaw di ko jàmbat, ban solution nga ci am?
Waaw, hémorroïde moom am nañ ci garab gi, macha Allah, ak at yoo manti ak at yu manti def ci yow, moo xam mu def ci yow benn at, 2 at, 3 at, 4 at, moom la Gambien di wax paayil. Am na ñoo xamante ne dañoo am bi ci bi génn ak bi ci biti, maanaam interne ak externe. Man bu la neexee foo manti dem ci àdduna, am na ñoo xamante ne faju nañ fu ne ci àdduna, gisuñu résultat ci hémorroïde wala yeneen garab. Yàlla bu ko defee bañ xamante bu ma la joxoon sama garab, Yàlla xam ne boo ko utilisé une semaine nga commencé gis changement yoo mus a gis fenn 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 fenn. Loo ko gën a continuer ngay gën a gis résultat. Su ma nee loo ko gën a continuer nag, nekku ni da ngay jënd produit pare jëndaat jëndaat jëndaat. Noonu benn yoon laa la jaay gis ay résultat si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ñun noonu la ñuy def. Nekkul ay comme dañ lay jaay di la jox ay rendez-vous ngay ñëw jëndaat chaque 15 jours. Ñun doxewuñ noonu tappale yooyu wala système mu liggéey boobu, ñun doxuñ ci business yu demee noonu, macha Allah. Xam nga, sant Yàlla, Yàlla may nañu xam-xam daal ci wàllum woowu. Yàlla ilmu sajara la ñu may, xam-xam boo xamante ni à base des plantes la, macha Allah, ñu di koy composé, muy garabu cosaan maanaam, xam nga, macha Allah. May nañ tamit beneen xam-xam, xëy na dinañ ci ñëw ak yooyu. Waaye pour hémorroïde daal, ak at yu mënti def ci boo ko jëlee gis résultat, macha Allah.
Te it mu dalal xelu nit ñi, du ab def benn effet secondaire.
Man samay produit amul benn effet secondaire. Yàlla dimbale nañu loolu. Moo xam nag lu mu ci mën a doon, Yàlla dimbale nañu loolu. Du sama mën-mën nag, lépp mbir Yàlla la.
Bu ñu jógee ci hémorroïde, kon loolu dégg ngeen ko, yéen ñi am hémorroïde, ñëw leen ci Cheikh. Bu ñu jógee ci hémorroïde, li nga xam ne mooy ndoxum siti ak diabète bi nga xam ne day fekk xale bu ndaw sax léegi nga gis ko moom diabète.
Waaw, loolu it am nañ ci garab. Li jabet, médecin du ko faj, hôpital du ko faj. Tubaab bi loolu lañ tële, moom mooy jabet, ay estomac, xam nga, ay ndoxu siti et même hémorroïde. Man am naa client boo xamante ni dafa amoon hémorroïde, Gambien la, jigéen la, ñëw na Sénégal lu mat ñetti yoon, ñetti at, xam nga, di ko jaabante pour ñëw def ay test, ay analyse, mais duñ gis dara. Bi mu ñëwee ci man ne ma damay faju nangam ak nangam, ma laaj ay question, ma xam ni ko la ne ko yow lii moo la dal, xam nga, macha Allah. Xam nga, après noonu laa ko fajee ba mu wér, te dem na hôpital bu hôpital la jinne fii Sénégal, te day jógee Gambie ñëw fii, wallahi lancim, mais gars yi duñ gis dara, ak ñeneen ak ñeneen, macha Allah. Xam nga, am na feebar yoo xamante ne nii hôpital du ko faj wala hôpital du ko gis, bari na, macha Allah. Bu dee hémorroïde ak yeneen ak diabète pareil. Am na koo xamante ni benn client boo xamante ni Yàlla xam na ko, dañoo demoon bay dagg tànk bi, jox ko rendez-vous, bitim réew la nekk. Bi ñu ko joxee rendez-vous pour dagg tànk bi, ma jëflante ak moom ci ay garabu wolof. Benn garab kese laa ko jox, Yàlla xam ne mu utiliser ko lu mat ay 10 jours xaw ma lu ko ëpp yooyu noonu, matul 2 semaines nag, maximum matul 2 semaines. Mu utiliser ko, bi mu demee ñu ne koy loo utiliser, wallaay lancim du caaxaan, ci garabu jabet. Xam nga, produit yi fii, garabu Yàlla yi, lu nekk am na lu muy def, moo xam nga xam ko ak nga ñàkk koo xam. Man nag créé wu ma garab, Yàlla moo ko créé. Yàlla wàccewul garab ci àdduna ci hasard nii rek. Waaw, macha Allah, Yàlla dimbali nañu ñu xam xam-xam yooyu, xam nga, si côté bu nekk, moo xam, xam nga, comme ni ma ko expliqué, wàllum noob ak wàllum xeet yu baree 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 bare dox si. Am na garab yoo xamante ni boo ko jëloon nii, nga dem si àll bi, nga ut sa bouteille Evian boo xamante ni dajji woo ko, nga jëndee ko supermarché bu la neex, si ndox boo xamante ni dajji woo ko fenn fenn de, mu neex saf saf sap ak ndox neex, nga yóbbu ko si benn garab ci àll bi, nga teg ko fa si wet dendale ka garab gi, nga toog 30 minutes, boo ubbee dajji, boo naanee day wex xaat, pour wan ni kéemtaanu Yàlla ci ay garabam ak yooyu. Xam nga, mi ngi noonu daal, lu ci baree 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 bari, xam nga. Waaye sant Yàlla daal, fii moom feebar faju wér, man loolu mooy sama devise, loolu laa gëm.
Loolu la gëm. Cheikh, lii foo ko jàngee? Loo dond la ci ay maam wala loo jàng la?
Jànguma ko, donnuwuma ko.
Waaw, Yàlla moo may xëy na am na ñi ma yàgg a suivre ay 4 ans si ginnaaw, dama daan def ay émission expliqué fi ma jaar, daan julli di jooy, waaye xëy na loolu sax ne baaxut a nettali ak yooyu. Waaye terewul am na luñ ci gëstu loo xamante ni si ay nit. Am na des fois dama def, am na benn émission bu ma defoon 2STV, ñi laaj ma kat nangam ak nangam, Sénégal day jël ko bi, ma ne leen Sénégal man loolu indiwu ma fi, sama li ma fi indi benn mag seetaan ma ne ma seetaan naa la, waxkatu dëgg nga, nangam ak nangam, dinaa la baaxee leneen ak leneen, xam nga yu baree bari. Waaye lépp xëy na sant Yàlla la rek. Xam nga ñun am na lu ñu Yàlla may, comme ni ma ko faral di waxee rek, ku ne am nga lu la Yàlla may, moo xam muy yow, moo xam muy man, moo xam muy keneen. Mais am na tamit lu ñu gëstu loo xam ne dañ ko boole si ñun tamit, ñu gëstu ko. Budul dara sax ay ndonga daar lañ jàng, xam nga xam nañ beneen xam-xam pour nga xam turu nit ki, nga arat ko, xam rawaanam, xam chiffre am, xam kii kat si lan la nekk ak yooyu noonu, xam li nekk ci moom. Boo ko waxee du ko sañ, du ko bañ. Boo bëggoon xam saraxam, exemple nga arat turu doomu aadama bi boole ko ak turu yaayam, nga xam saraxam, wala nga xam nga lu si baree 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 bari, loolu sax dinañ si ñëw. Waaye sant Yàlla, Yàlla lii la ñu may, xam nga macha Allah daal, te puukare wuñu si, naago wuñu seeg yooyu daal, waaw.
Cheikh, ndax nit dina nekk bitim réew am jafe-jafe ci wàllu wi yaram, nga yóbbante ko garab mu def effet ci moom?
Mu def effet comme?
Maanaam mu gis ci résultat.
Loolu kay sama Instagram kay, loolu kay mooy moo waral Cheikh borom produit yu baax yi. Sama Instagram ay témoignage kese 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 la. Sama Instagram boo duggee Cheikh produit l'officiel, am na 27 000 et quelques abonnés foofu. Am na nag ñu may pirate, arnaque yéen doomu aadama yeeg yooyu, waaye sama Instagram foofu ay témoignage kese kese ma fa nekk, te yëpp positif. Man gis nga lii boo ko jëlee, baal ma, xëy na du ma ko faral di bëgg a génnee sax. Lii ay xaalis yu ma envoyé la, nga tudd waa bitim réew moo tax. Waaw.
Lii de preuve gënu koo leer.
Numéro boo si jël, fooy boo si jël am na numéro, moo xam ku nekk Amérique, moo xam ku nekk Dubaï, moo xam ku nekk Suisse wala UK wala Belgique wala feneen ak feneen, wala Angleterre wala Suisse wala feneen wala fa, xam nga koo si jël numéro am, boo ko woowee, musuma ko arnaqué wala musuma le comme nit ñi di la envoyé seen xaalis nga di jël seen xaalis pare di leen bloqué wala doo leen di jënteet. Man doxee mu noonu, man damay faj doomu aadama yi ñu wér pare yónni la sa garab, moo xam mu war a aw DHL, moo xam mu war a aw GP, moo xam mu war a aw sa xarit bu ñu la ko war a joxul mu ndil la ko. Macha Allah, te koo si jël numéro am, musuma koo tappale, musuma koo naxaate, te dañuy sant Yàlla. Moo tax sama témoignage yi xaajul jeexul, mi ngi Instagram. Boo defee Cheikh produit officiel, gis témoignage yi, wàññi biir, kattan, yokk awra, xam nga bëñ buy metti, karaw, xam nga pour développer fesse, hanche pour jigéen ñi, xam nga macha Allah daal dafa bari li si nekk, xam nga sant Yàlla daal. Ñun moom xëy na dañoo mënul bàkko wala yooyu, yoruñu ay jinne nag, yoruma ay jinne pour mu leer. Xam-xam Yàlla moo ñu may xam-xamu ilmu sajara, xam-xam boo xamante ni à base des plantes la, te bañ ci nekkee ba tey tappale wuñ ci, naxaate wuñ ci, moo tax Yàlla sant Yàlla te aw ma sens interdit fenn. Su may génn, su ma neexee man kese man maay ànd, aw ma garde corps, sama buntu kër garde corps nekku si. Macha Allah daal, sant Yàlla, xëy la bu ndaw lañ, waaye ku ne sa bopp am nga la Yàlla bay, ñun lii la ñu Yàlla may ak leneen ak leneen, sant Yàlla daal.
Sant Yàlla. Li ma gën a jaaxal mooy ans nit judduwaalewul ans, nga fexe ba yokkal koy ans mu yor bind bu doy waar, loolu nees koy defee?
Waaw, loolu noonu produit la, parce que dama jël karité laa koy liggéeyee ak yenn si garab yi nga xamante dafa sox si àll bi, ma jël ko composé ko, macha Allah, ak ay jat yu muy àndal, macha Allah, daat ko si composé. Moom la yenn jigéen ñi di jël, ñi nga xamante ne dañoo bëgg ci wàllu woowu pour développer seen i fes ak wala seen i hanche wala seen i ween, macha Allah. Fi loolu moom si la ñu nit ñu xamee produit fes ak hanche, yokk ween wang yooyu ak yokk awra, si la ñu nit ñi xamee. Parce que métier boo gis, des fois da ngay gis nit koo xamante ni moo si gën a fës ci côté boobu, waaye terewul am nañ beneen xam-xam boo xamante ne nii moo gën a garaaw sax que loolu. Waaye xëy na nag nit ñi foofu fa la jamono toll, peut-être moo tax nit ñi mën a bàyyi xel loolu lu baree bari wala xam nga. Waaye loolu moom ñun moom bañ koy jaay du tey, yàgg nañ ci, macha Allah. Waaye xëy na jamono bi Sénégal moo manqué liggéey, moo tax ku nekk ne da ngay jaay lii ak lii, waaye loolu moo gën a tuuti si li ñuy jaay. Boo demee aslem, sama gars yi fa nekk ñi may jàpp sama liggéey bi ñu jaay la ko, loolu moom du problème. Boutique bi tamit mi ngi fii, léegi mu tijji incha Allah, macha Allah daal. Waaw, loolu moom yokk fes ak ans moom, macha Allah. Témoignage yaa ngi sama Instagram Cheikh produit l'officiel ak différents produits yi fa nekk yëpp yëpp yëpp, macha Allah daal.
D'accord, mais ko ci yokkal ans du wàccaat, day continuer noonu?
Ah, man de ñi ma kii, xanaa nga feebar. Waaw, parce que waxtaan wax dëgg da saa bokk, parce que des fois nit ma jaay ko produit mu gis résultat bam, macha Allah, après mu dem ba ci biir ay mois des fois feebar dab la. Du ñëpp, waxuma nag produit moo def feebar, mais des fois nit ki dund doomu aadama bi feebar mun see ñàkk. Des fois nga am feebar boo xamante ni dalay kii lool, mu jàpp la wala mu kii lool, après nga ne ma ah, après bu fekkee ñenn ñi Cheikh, ah na la ma jaay dama sa affaire dafa commencé wàññi ko waat ak yooyu, est ce que dama jaayaat beneen pot wala yooyu. Des fois damay jot retour yu mel noonu quoi, pour wax dëgg rek, waxtaan wax dëgg da saa bokk, xam nga. Waaye mi ngi noonu daal. Waaye pour bu fekkee dara jotul la, nga utiliser produit gis résultat, macha Allah, moom boo feebarut yenn feebar yi moom munta deñ moom, macha Allah. Te les résultats restent à vie, day continuer ak yow boo feebarut wala yenn yi gàllankoor la.
Leneen li nu jaaxal tam mooy yokk awra, nees ne mën a def ba yokk awra?
Waaw, loolu tamit produit bi maa koy liggéey, jéggaaniwu ma ko. Macha Allah, produit naturel la te amul benn effet secondaire. Sama produit la, maa koy composé, am jat yi muy àndal ak yooyu. Te bañ ko liggéey daree liggéey boobu ñu ngi Tuubaa, nekkuñu Dakar, te boobu xëy na sax li xewut. Macha Allah, Yàlla di ñu si suturaalal, ñu koy envoyé fépp si àdduna bi, ñu koy yóbbu Dubaay tamit, di dem di si naari, moo xam kàttan yeeg yooyu, di leen faj ñuy wér. Xam nga, ak yeneen ak yeneen, ñi ngi koy jaay si doomu aadama, bari nañ ak façon doomu aadama, xam nga, yu différent, macha Allah. Te produit yu naturel la, amul benn danger bu si nekk, macha Allah daal.
Te mbaa mosoo yokkal nit mu ëpp ak yooyu?
Mu ëpp noonu, parce que produit li ma faral di wax rek, nekkul produit bi nga xamante ne da nga koy utiliser pour mu yokk mu jéggi dayo, comme mu toll awra bu fas wala bu mbaam. Sama produit demeewul noonu, dafa raisonnable. Boo ko utiliser da ngay am awra bi nga xamante ni awra bu jot sëkk la, macha Allah. Te loo ko gën a utiliser muy gën. Keroog tamit am na ku ma woo, ndeysaan, wax dëgg Yàlla, mu ne ma day santé bu diwee produit yokk awra bi, affaire bi da ngay gis muy développé nice léegi, mais bu bàyyee day dellu. Ma ne ko loolu moom yaa ma ko yaa ma ko yaa maa ngi koy doog a dégg. Yaa ma ko njëkk.
Mu ne bu diwee day jóg, mu bàyyi.
Wallaay lazim, billaahi, du caaxaan, walla yàggul dara. Xam nga, man damay wax rek li nga xamante ni moo xew ak li may dund ak clients yi, comprendre nga. Après mu ne ko loolu man nu mën a demee, loolu de mosuma ko dégg. Mu ne ma day diw, day sentir ni affaire mi ngi jóg nii, après mais bu kiiyee day gis affaire bi père. Ma ne ko loolu mosuma ko. Ma ne ko noo tudd? Mu wax ma turam, ma adat turam, xool ndek ay rab kese la fees del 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 del. Wallaay lazim, duy caaxaan, barke Alxuraan. Xam nga, loolu nag yeneen di affaire baatin la ak yooyu, xam nga. Waaye sant Yàlla, ñun domaine bi yàgg nañ ci, xam nga, si ay faj ak leneen ak leneen ak leneen. Xam nga, duñ ci tappale, duñ ci naxaate, te lu ñu xam rek la ñuy wax. Lu ñu xamul du ma ne tamit lépp laa mën a faj, du ma ne it lépp laa mën, waaye bari na loolu lu ñu mën, macha Allah. Nit ki bu ñu waxee tamit li ko dal wala yooyu, buñ ko mënee ñu ne mën nañ, buñ ko mënut ñu ne mënuñu, macha Allah daal, waaw.
Leneen li tam mooy ngóora. Gis nañ ni kër yu bari yëngu na ci loolu. Nit mën ba mënatul, kër gi yëngu. Ndax loolu ku mu dal tey, lu ci sa xalaat?
Waaw, loolu dafa bëri ay façon yu ko def. Am na ñoo xamante dañuy fowee seen bopp, di fowee seen bopp comme liñ naan masturbé wu, xam nga, di kii yooyu. Am naa si benn cas ku nekk Louga, ndeysaan, moom dafa yéex a wax sax, loolu moo ko dal. Li may faral di wax, nit ki boo xamee sa jàngoro da nga naan lii moo ma dal wala nangam ak nangam, parce que xam nga nit ki bu xamul fuy metti mënu laa saafara, comprendre nga. Sama garabu kàttan bi, macha Allah, da ngay cibb mëq, jël ndox naan mu jàll, wala nga def si ndox kii, utiliser ko. Moom utilisation bi moom yomb na, macha Allah. Te moom mooy faj awra bi nga xamante ne nii du jóg, wala balaa moo jóg day yàgg, parce que am na ñoo xamante seen awra balaa moo jóg day yàgg, wala am na ñoo xamante ne nii, xam nga, bala xam nga mooy loolu daal, comme ni nga
Puus mu tàkk, balaa ñoo tàkk faaw ñu puus leen ko.
Wallaay, en général nag ñi nga xamante ne ay seen dañoo xaw a âgé, dañoo xaw a jëm mag lay dal. Am ñoo xamante ne seen awra bu jugee ba pare day wàccaat, comprendre nga. Am ñoo xamante ne buñ sëyee benn yoon ba pare, pour jugaat seen awra jugaat sëyaat deuxième fois day nekk problème, du mën a nekkate, dañ ciy pare carrément. Wala ñi nga xamante dañuy gaaw a daanu, yooyu yëpp lay faj, macha Allah. Teelu naturel la. Bu fekkee nag dañ la takk xala, du ko dindi. Bu fekkee dañ la takk xala, du ko dindi. Bu fekkee da ngaa fooy sa bopp nag ba say sidit dematut, du ko dindi. Ñi nga xamante ne dañoo ñëw kàttan, impuissance sexuelle naturellement quoi, loolu lay faj ba nga wér plek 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 plek. Bu fekkee dañ la takk xala, am na loo xamante su ma la ko joxee da nga koy suuroo ci duus mu toj xala bi, ak ku loo ko mënti takk ak nu ñu ko mën a defee. Am na loo xamante ay différent, am na yoo xam ay mosa tayukaay sax laa jël, xam nga, jat si li jat, am nu ma la ko defal nga kii ko xala ba dañ pour mu leer daal, macha Allah. Yooyu moom am nañ ci xam-xam yu bare bare ci wàllu côté xala ak yooyu, macha Allah daal.
Jërëjëf Cheikh. Li ñu ci sofaat mooy tey ñaankat yi bari nan, kenn ku ne génn ne tey maa mën lii, maa mën lii, dem ba ñi mënul sax yàqal ñi man. Ba actuellement sénégalais pour nu gëm nit sax dafay jafe léegi. Lan ngay wax tey sa mbokk yi nga xam tey ñi ngi yëngu ci wàllu woowu te teguñu ko ci yoon?
Waaw, loolu macha Allah bari na ci. Ndeysaan, nit daf may woo léeg-léeg ne ma: "Cheikh, nangam ak nangam." Xam nga, fu nekk ci àdduna bi, wala lanci ba si démb rek moo si mujj. Ah, man de depuis 2000 nangam ba tey maa ngi ñaanlu lii, dañ may nekk sama xaalis. Démb, Yàlla xam ne démb benn femme bu nekk Angleterre, Gambien la, mu seetal ma, ndeysaan. Après mu kii ma, wax ma turam ak yooyu, ma seetal ko, wax li nekk ci moom, moo xam ci rawaanam ak li muy dund ak yépp, macha Allah. Mu apprécier seet bi. Te man nag sama seet fayeeku ma ci kenn pour le moment. Xëy na ay àdduna si kanam, parce que bëgguma wax lii par ëllëg ñëw si biir ma ne kat ma changé wax bi. Pour le moment quoi, comme ni ma faral di waxee rek, comme ni ma ko daan faral di waxee, waaw, macha Allah daal. Xam nga, si loolu nee na femme bi mu dafa jëflante benn Sénégalais, mu ne ko dama lay génneel sarax nag, affaire yooyu noonu. Mu rendi nag bi, fekk moom sëriñ bi envoyé na ko photo nag boo xam ne nee na da ko doon génneel beneen client am, envoyé ko femme bi. Léegi ci loolu femme boobu envoyé ko xaalisam, mu envoyé ko même photo bi mu envoyé client bu njëkk ba. Femme bi ne ko photo bi envoyé nga ma ko, mu gaaw supprimer ko yooyu, pour wane ne tappale yi gars yi nekk rek, ñun nekkuñ ci yooyu. Ñun saraxale wuñ nag kenn. Nga sarax mën na yomb lool si say bët, mu faj say aajo. Nit ki saraxam boo ko bëggee xam, da ngay adat turam, adat turu yaayam, nga xam li si nekk, nga wàññi lii mooy lii, pour nga xam mu ne la kat doomi diw sàngam bii, lii mooy saraxam, lii mooy saraxam, lii mooy saraxam. Nga mën a Sukkandiku foofu noonu, waaye nekkul da ngay làmbatu ay sarax wala ay sarax si ay ñetti nag yu ñuul laak wala ñetti affaire yi nekkul foofu. Nga xam-xam dafa am yoon. Nit ki pour nga bëgg a xam tamit, comme exemple ngay bëggante kenn, moo xam ko góor moo xam ko jigéen, boo aatee ñaari tur ñuy bëggante, góor ak jigéen bi, bu fekkee ku war a sëy la, dañ la wax kii dafa war a sëy ak kii. Bu fekkee lu am coow, dañ naan la lii day am coow. Bu fekkee sëy bi du durer 3 mois, dañ naan la lii du durer 3 mois. Moo tax des fois nga gis ay sëy yoo xamante ni dañ koy takk tey, balaa mot ay mois ñu tas. Nga gis ay sëy yoo xamante ni da ngay doo xam nga, wala nga am nañu sëy yoo xamante ni tamit da ngay gis nit koo xamante ni da ngay nekk moom 10 ans wala 5 ans te sëy du fa mas a am. Da ngay foog ni sax ñii naan bu la ñenn ñi dañ naan ñii de buñ sëyut moom dina ma jaaxal, fekk xëy na seen tabian ñoo méngoowul. Loolu boo amul xam-xam ilmul nujum. Ilmul nujum nag mooy xam-xam yoo xam ne dafa yaatu. Ilmul xuruf mi ngi ci biir xam-xam boo xamante ni ay lettre la ak yooyu nga bind adat nangam ak na xam nga dafa yaatu. Xëy na peut-être bi amoon tableau dinañ si gën a leeral, donte am nañ xam-xamu garab wolof, am nañ xam beneen xam-xam it yoo xamante dañuy bind ak maas. Macha Allah, Yàlla mel ni ci xam-xam xam nga te lu wér te wóor la. Ñi may seetaan ak ñi may yàgg a seetloo xam nañ bu baax li muy wax, macha Allah daal, wax dëgg Yàlla.
Kon daal sëy balaa nga ciy dugg nga ñàkk ko, seet ko, lu am solo la.
Wallahi nga seet ko, waaw. Ba loolu moom daf ci baax, moo gën nga dem ba si biir comme ni ma expliqué léegi rek. Moo waral nga gis yenn sëy yi mooy loolu, sëy yi nga xamante ne dañu direek yooyu yëpp, waaw, mooy loolu daal. Moo tax da nga ci war a kii balaa ab. Te tamit am na jigéen ñoo xamante ne pour nga nekk ñoom faaw nga xool seen rawaan, parce que am na jigéen ñoo xamante ñi ngi toog sëyuñu, fekk ay rab moo leen gàllankoor. Boo arrêté seen tur da nga ci gis ay chiffres rab yu bona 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 bon wala leneen ak leneen ak leneen. Loolu moom duñ ci xam nga sant Yàlla. Des fois ñu seetal ni sax ñu foog ne ay jinne lañ, fekk du loolu. Xam-xam rek moo wóor te Yàlla may nañu ko, macha Allah, macha Allah, macha Allah daal. Te bu ñu tëb tamit toog fii di wax loo xamante ne teguñu ko fenn. Wax dëgg Yàlla, ñun moom namuñu alal boo xamante dañuy toog di wax loo xamante ne gëmuñu ko. Macha Allah daal, wax dëgg Yàlla, Yàlla may nañu xam-xam lu bare bare si wàllum ilmul nujum, xam nga, macha Allah daal, sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Sant Yàlla. Cheikh, leneen lu jëm ci wàllu léeg-léeg nit sëy ci kër ay at, Yàlla mooy ko doom. Am na léegi ñi génn ci télé bi ne mën naa ko, ndax Yàlla may na ci loolu?
Waaw, loolu am naa sunguf bi, mi ngi fële si ginnaaw loolu. Mais du bu fekkee nag da ngaa toog ba mu da ngaa passé at yi nga xamante ne da ngaa bëgg war a am doom, parce que lu nekk dafa raisonnable. Am na at yoo xam boo fa àggee dootoo mën a am doom. Bu fekkee loolu nga àgg mënu koo faj. Bu fekkee da nga mënoo am doom, wala soit nga dem sa nga am doom ba pare, après mënatoo amaat doom, nga taxaw, exemple daal, jigéen bu taxaw, loolu lépp lay faj. Da nga koy boole ak meew mu raxas sa biir, macha Allah. 14 jours nga koy jël, 14 jours, comme li ma faral di wax, 14 days nga koy jël. Loolu Yàlla mën na si may ëmb, macha Allah. Bu dee loolu, bu fekk balaa loolu tamit ñu la jox garab, dañuy adat sa tur, xool sa tur, adat ko. Bu ñu ko adatee dañuy xam lan moo si nekk rawaan ni. Bu fekkee rab la wala leen, dañuy xam ñu mën la génneloo say sarax yeneen ak yeneen. Xam nga li si nekk dafa bari, waaye képp ku ñu jëflante dinañ aw si yoon bu leer nañ nañ ba indiqué la, ba wax la li nga xamante ni sax yow da nga foog ni ñun dañoo dëkk ak yow, fekk masuñu laa gis, dañoo déggante kese kese kese, te jëmm ju xeebu ji la ko Yàlla defal, macha Allah daal.
Jërëjëf, jëmm ju xew ju. Cheikh, bu ñu dikkee ci wàllu actualité nag, ku ne dégg la xew Medina ba ay nit ñàkk fa bakkan, lépp su dogal suñu borom la, waaye ak càggante am na ci. Noo gisee loolu?
Waaw, loolu moom dogalu suñu borom la, dëgg la. Am na càggante tamit, parce que des fois damay faral di wax ak ñuy loué kër yi des fois, wala ñi nga xamante ñoo am seen kër, da ngay gis des fois kër yi nga xamante ne nii dañuy xam ne lii nii kat mooy loolu. Xam nga da ngay gis kër yoo xamante ne da ngay gis miir bi di ruus, xam nga xam ne lii y a quelque chose, xam nga am na. Waaye tamit ñun Sénégal des fois dañuy dugg, dañuy nekk ci danger, ñoo xam ne lii danger la kat, mais xëy na peut-être des fois tamit ñàkk moyen la ak néew doole, doo mën a déplacer dem jënd feneen kër wala tabax feneen ak wala nga daane ko tabaxaat loolu te. Waaye xam ñun moom Yàlla moo ñu suturaal, xëy na kenn muccut, waaye Yàlla na ko Yàlla yërëm xale boobu ndeysaan. Gis nañ kii bi, xëy na mënuñ ci dara, waaye metti nañu. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla xaare ko aljana firdawsi ak ñam fa fekk, te Yàlla yéexe ñu. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla moom metti na, macha Allah, metti na. Waaye tamit xëy na waruñ koo mettitlu, parce que mbir Yàlla la, mbir Yàlla nag Yàlla mooy def la ko soob. Moo xam xam nga, moo xam koo mën a doon, xam nga, ala kulli xaal da nga fi jóge, Yàlla na yéex ak koo manti doon ak foo manti nekk ak noo manti mel, waaye Yàlla daal moo def lu ko soob si doomu aadama bi daal, wax dëgg Yàlla, waaw.
Jërëjëf Cheikh. Am loo xam tam waaw ñu laaj ko mooy wàllum sàcc xale yi. Réew mi jaxasoo, léeg-léeg nga dégg sàcc nañ kii ba lu ci mel ne kaaw bépp ay de nit ñi lan lañ ci wëndu? Léeg-léeg nit ñi ne sacrifice la wala lan lañ ci bëgg yéen, lan loolu lan lañ ci wëndu?
Waaw, sàccum xale moom yàgg nañoo dégg. Ñun sax ba avant ñu toll nii dañ daan dégg nangam ak nangam. Man bi ma nekkee tout tànk nekk Touba, un jour xam màggal Touba, xam nga affaire yi, xam nga ñi am ko tase woon ak man, maa ngi fàtte xale laa woon boobu, mais maa ngi fàttaliku loolu. Am ku ma gisoon fu sori, Yàlla xam ne li ma maa ngi fàtte boobu xale laa woon, yàgg na lool sax. Maa ngi fàttaliku image mi ngi ñëw sama bopp nii, da dafa di ko fàttaliku. Xam nga ñu ne ma loo def fii, loo def fii, nangam ak nangam, dama ñibbi, dugg na fii, fekk foofu noonu ay bandi ñoo fay faral di nekk daanaka, Yàlla xam na ko, gaar bi noonu quoi, si gaar bi. Xam nga rek affaire bi yàgg na daal, loolu du tey. Ñoo xam luñ ci wundu, ñii nee nañ sacrifice lañ ci jublu, ñii nee nañ tamit xëy na peut-être sàcc sa doom ba pare. Ay temps da nga daan gis ku sàcc ko xamante ne du nekk xale sax, ay mag la ñuy nekk.
Koo xam ne dafay yor jëkkër, bu fekkee jigéen nga am jëkkër yor sa, xam nga xam li xew daal. Xam nga ñi sàcc la ba pare. Amoon na Touba benn kàttami, loolu yàgg na, nga gis bandi dañ ko yóbbu fu sori, jël téléphone xale bu jigéen di woo seen jëkkër, bu fekkee dañoo yor xaalis, di la laaj xaalis, di la arnaquer façon. Xam nga affaire bi lu si gaay jur day bari lool daal. Waaye lu mu ci mën a doon daal, yal na Yàlla musal ñëpp. Waaw, ñun daal am nañ tamit peut-être xëy na luy musal doomu aadama, donte Yàlla moo yor kaaraange, loo xamante ni moo xam ci Alxuraan wala ñi nga xamante dañoo bëgg ubbeeku wala bayre ba seen mbir di dox, macha Allah, yëpp am na fi. Macha Allah daal, li fi nekk yëpp xëy na mënuñu koo wax, xam nga xajul si cin, macha Allah daal. Waaye yal na Yàlla defal ñëpp jàmm, macha Allah daal, macha Allah, wax dëgg Yàlla.
Ku jaaxle daal bu ñëwee ci Cheikh, ak lu mu jaaxleem toll, bu ñëwee Cheikh, Yàlla mën na ci def saafara.
Si kàttanu Yàlla mba xam te Yàlla mi ngi jàppale si loolu, wax dëgg Yàlla. Yàlla bi ñu jàppale si loolu, moo xam ñi fi nekk, moo xam ñi fi nekkul, xam nga sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Ñun lu ñu xamul dañ naan lii xamuñu ko. Nit ki bu ñu waxee tiisam wala yooyu, wala ki nga xamante ni dafa sax jubawut ak borom këram, wala lazim boo ñëwee ñu booye la ak moom mel ni xarum yar. Lële na le am na benn kii bu fi nekk, ma nga nële lële na le si buteelu kii bi nii si wetu kaamil bi. Loolu noonu pour affaire noble woon, benn jigéen boo xamante ne wallaay lazim moo jëkkëram dañu am problème. Barki Alxuraanu karim, bi ma waxee sama jëkkër nangam ak nangam, ma adat tur bi, xool, ma xool, ma gis affaire yi ñu méngoo na, ñoom ñaar seen diggante méngoo na, mais dafa am problème quoi. Léegi bi ma wax affaire yi, ma nekk amul problème. Bi ma joxee tur yooyu, ma adat ko, adat turu kii bi, ma jël sama kurus, xam nga, tudd turu waa ji, am lu ma si xam nga rek, loolu ay baatin laa yooyu. Wallaay la gis nga, joxuma ko sax mu takka mu sangu wala mu yooyu. Wallaay mu ne ma waa ji woo na ma nangam ak nangam, te ñoom ñaar dëkkuñu kër. Waaj dafa séparé quoi, dem dëkk feneen, ñi ngi bitim réew mais dañoo séparé wu ak ñeneen ñu bari ñoo xam ñi ngi fii Sénégal sax. Xam nga affaire yi moom témoignage yi des fois, macha Allah, ñun moom xam nga sant Yàlla, xale lañ, waaye yoruma ay jinne pour mu leer, yoruma ay jinne pour mu leer, xam-xam la rek, Yàlla moo koy may, ilmul nujum, macha Allah, te mi ngi noonu daal, macha Allah daal, wax dëgg Yàlla.
Mu mel ne Cheikh, diaspora bi sax ñoo gën a xam dëgg-dëgg Cheikh, parce que sa diggante diaspora bi.
Sama diggante ak diaspora bi moom, wax dëgg Yàlla, maa ngi nuyu ñëpp. Man des fois client boobu, maman Lo borom Italie, ndeysaan, léegi mi ngi Espagne ci jëkkër ji, mu ne ma des fois dafa duggoon Rimini, dégg ñuy waxtaanee sama tur foofu. Xam nga client des fois dañuy toog, ñenn ñi ñi ma xaw a jege tuuti, ñi may woo, xam nga naa ma nangam ak nangam, xam nga, macha Allah daal. Ñoom moom xëy na nit ki moom des fois nit ki mën nañ la xam fu sori te sa tànk du ma sa dem foofu. Macha Allah, diaspora bi maa ngi nuyu ñëpp, xam nga, maa ngi nuyu ñëpp ñëpp ñëpp. Am na ko si nekkoon ba réew bu sori, waaye ñëw na Sénégal fan dañu jëflante woon ci ay affaire, ay ubbeekoo ak bayre ak wàllum wërsëg. Ñëw na Sénégal, nee na dama seet si. Réew mu sori la nekkoon, dama xamatu ban réew la nag, wax dëgg Yàlla, mais réew mu soree sore sori. Kooku xëy na bëgguma wax sax ki ñu boole woon sax, waaye mi ngi noonu. Beneen yoon bi tamit, beneen bi tamit, ñi ngi waaye dem Dubaay ànd ak sama soxna, demaat fa, macha Allah, yóbbu fa ay garab, macha Allah, defaat tournée foofu. Te xam nga xam-xam moo wóor, Fadal, xam-xam moo wóor. Gars yi nañ bàyyi tappale yeeg naxaate yi. Du ñëpp nag, am na ñu jub lool nag, am na ñu jub, waaye gars yi nañuy bàyyi mbubboo, xam nga, ay Alxuraan ak yooyu, wala mbubboo ay sëriñ nangam ak nangam. Nañ bàyyi yooyu daal, nañ faj soxlaay doomu aadama yi, nañ faj soxlaay jaam yi daal, macha Allah daal. Loo mënul nga ni mënuma, xam nga. Waaw, mi ngi noonu daal, affaire yi méttiwul daal boo ko xamee, xam nga rek, méttiwul te nekkul si ay jinne it. Affaire yi nekkul si ay jinne, damaa yor ay jinne wala yooyu, nekkul foofu. Affaire bi ci gëm Yàlla la ne ak xam-xam bu wér te wóor, macha Allah, te doo tappale, doo naxaate, doo fen. Loolu boo ko defee, Yàlla daf lay dimbali, lool laal mu teg ci loxo. Affaire bi, secret bi loolu kese la, amul leneen, waaw.
Jërëjëf, message la bu muy jàllale, ndax bare na tey ñu naan dama lay fanaanoo te fekk ñu lay njëkk a nelaw sax lekk sa xaalis.
Loolu bari na si, wallahi lazim. Man soo ma woowee, su ma amee jot ba ma woowee, ma jël sa tur wala dama koy adat léegi, ma jël sama machine calculer. Bu fekkoon am na tableau sax, ma leen expliquer yooyu, waaye loolu beneen affaire la, macha Allah. Ay yooyu xëy na am na ñu Yàlla may fanaanoo yooyu, mais ñun boo ñu kiiyee ñu wax la sa affaire léegi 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 léegi, macha du sax yàgg, wallahi lazim, duy caaxaan. Ñuy jëflanteel xam nañ bu baax. Ma su ma la génneloon fii ay audio ñoo xam dama leen seetal, wala lazim, da nga naan xam nga rek, mënuñoo wax lépp quoi, mënuñoo bàkku it, waaye yal nañu Yàlla may gudd fan ak wér, macha Allah daal.
Amin amin. Cheikh, ñu jëm nag ci ay élection dimanche, ku ne xam ne ñu ngi ci élection yi. Ban message ngay wax ci réew moom stable, ndax réew mi lépp soxla mu stabilité?
Loolu moom mooy xëy na géej gi am na ndox. Gis nga élection buñ ko juboo rek, daanaka xel yëpp dañuy kii, macha Allah, parce que fitna jeeg yooyu ni nga ngalawaay nañ nit ñi nañu gëm Yàlla, nañu dal, nañu bokk ndey bokk baay. Xam nga ñi far ci parti yii, xam nga Nga jox sa loxo beneen parti bi. Keroog gis naa ko si kii bi, xaw ma si télé bi yàggul, ma gis xaw ma Mayakor Diouf la xaw ma ak benn waay si oto, ndeysaan, ñu échangeante ay feuilles ak yooyu. Xam nga loolu mooy Sénégal daal. Xam nga loolu mooy Sénégal, nit ñi nañu bokk ndey bokk baay, ñun ñëpp ñoo yem. Xam nga Sénégal kenn mënu koo xar ñaar. Xam nga macha Allah daal, nañu bokk comme que ñun maanaam liggéey Sénégal, tabax Sénégal moo ñu war. Kon amul xiiroo, amul ŋaayoo. Yaakaar naa booy def lu baax kat, da ngay war a teg sa tànk kat pour wan preuve gars yi loolu. Xam nga moo gën yenn affaires yi, ñu bàyyi xiiroo yeeg ŋaayoo yi. Xam nga ñu bokk ndey bokk bàyyi, joxante loxo, macha Allah, te di ñaan Yàlla def ci jàmm ak salaam, te Sénégal si jàmm rek lay nekk, incha Allahu rabbi. Te Yàlla moo ko fi defal gaa yu baax ñi, mag ñu baax ñi, ñaan nañ ko fi, ñeneen ak ñeneen, ñeneen ak ñeneen, macha Allah daal, ak borom gémmiñ ñu barkeel yeeg yooyu, macha Allah.
Jërëjëf, ñu bàyyi la nga joxe numéro téléphone yi tàggatoo.
Waaw, sama numéro mi ngi noonu: 78 397 65 93, 78 397 65 93, macha Allah.
Mais amoo secrétaire ku la yow lay jot direct?
Waaw, sama numéro bi moo nekk nii, ku ma woo mën ngay jot direct. Waaw, sama yeneen numéro yi nag yooyu ñi may jàppale sama liggéey ñoom ñoo ko yore. Parce que waaw, loolu moo tax sax léegi may joxe sama numéro bi, parce que man jaayuma kenn lu ma amul. Des fois liggéey bi mënoo wuyandoo client yëpp, day metti, mënoo wuyandoo. Loolu moo taxoon ñaamoon ñetti numéro yoo xamante ni damaa jël ker bu si nekk, ma jël jox kii, jox kee, jox kële. Comprendre nga? Donte man Yàlla xëy na ma dimbali, peut-être liggéey bi di gën a avancé, yooyu mënatuñoo gérer lépp. Sant Yàlla daal, di nuyu ñëpp ñu may jàppale si liggéey bi, fàttewuma kenn, waaye sama numéro boobu mën nga jot direct, amul keneen, macha Allah daal.
Nga jox rendez-vous waa Dubaï.
Waaw, xam naa est-ce que dama ànd ak yéen un jour dem Dubaï, incha Allah, macha Allah. Xam nga waaye Yàlla bu ma waa Tektal mere, ñoom Cheikh Talif, ndeysaan, sama gaay yu baax yi, ànd ak ñoom dem Dubaï ak équipe bu Tektal bi yëpp, ndeysaan, yoon bu neexoon waaye macha Allah, di nuyu ña fa nekkoon ñëpp, waaye macha Allah ñu baax. Xam nga waaye xam naa beneen yoon dina waa Dakar Buzz, bu soobee Yàlla moom dinañ joxe, dinañ kii daal pour ànd ak ñoom, incha Allah, dem def tournée Dubaï. Te bu soobee Yàlla, waaw, dina neex daal. Yàlla na Yàlla xeeb dolli, incha Allah rabbi, Yàlla na Yàlla xeeb dolli.
Jërëjëf mbokk yi, lii mooy waxtaan wi ñu seqoon ak Cheikh mi nga xam ne mi ngi jaay produit yi lu jëm ci wàllu ngóora, wàllu diabète, wàllu ulcère, estomac, li nga xam ne mooy hémorroïde ak li nga xam ne moom la développé ci wàllu xam-xam bi nga xam ne ci la ko Yàlla may, muy ndaw loo xam ne joxe na ay numéro téléphone am. Yaakaar naa ne li mu def ay preuve gën koo leer, ndax mbuus bi lépp daanaka ay Western Union la xaalis suñ ko yónnee, ay numéro ci nekk. Te yaakaar naa ne kuy nëbbatu def loolu, na ko nit ñi bàyyi xel ci li muy liggéey. Ndaw la waaye gëm na boppam, te fu mu yegg yaakaar naa ak njub ak wóolu boppam ne ci lu baax moo ko fa yóbbu. Ñu ngi ñaan produit mi jaay Yàlla defal ko ci ndam, defal ko ci barke. Ci micro bi Fadal la, waxtaan wi Cheikh la woon, cadreur bi maa ngi ci ànd ak ki nga xam ne moom mooy Am Malika, Pape Diop chauffeur bi ak Omar le grand DT. Yàlla na ñëpp am jàmm, jërë ngeen jëf.